Yi nuyu naa leen bu baax, siyaarewaat leen bu baax, di wax ne mbokk yi, xam naa maa ngi jéggulu rek ñi nga xam ne ñi ngi may def demande amitié, parce que instant bi ñuy wax ni ñoo ngi ci 205 personnes yoo xam ne ñi ngi xaar pour bëgg ma accepter leen, mais wax dëgg Yàlla Facebook bi permettre wu ñu man leen a accepter, parce que xam ngeen ne Facebook bi ci 5000 personnes rek ci la yem, muy 5000 nit ci la ñu yem nii ci suñu bekk fees na. Xam naa fekk yenn sonul daal di quitté, duñ leen mën a accepter. Bari na ñu may yónnee message ci suuf nag di ma wax ne sa waay def naa la demandé, doo ma accepté, mais na nga gëm ne dama laa munta accepté rek moo tax accepté wala. It xam ngeen ne ñun dañoo baaxu di génne kenn di dugal kenn. Waaw, ñun nag merewuñ kenn de, ñun duñu mer kenn, merewuñ kenn. Li problème kay mooy dañ dut mën a di génne kenn di dugal kenn. Ku dem nag ba génn it moom duñ la wax dara, waaye nag ku yëpp ko xam ne yaa ngi bokk ci suñu amitié, yaa ngi ñuy siiwar, da nga gëm ne ah duñ la mën a génnee di dugal keneen. Kon ñi may yónnee ay message ci suuf di ma wax ne accepté ma, accepté ma, wax dëgg Yàlla du ma leen mën a accepté parce que beeg bi dafa fees. Ñoo ngi ci junniy nit, junniy nit nag boo ko amee mënatoo dugal kenn nag. Wax dëgg Yàlla, il faut que bala ngaa mën a dugal kenn fokk day génn. Kon loolu maa ngi koy wax sama mbokki Facebook bi, mi ngi nii 5000 personnes yi ci la yem. Léegi nag képp ko xam ne si bëgg nga ñoo topp, bu la neexee mën nga ñoo topp ci TikTok bi. TikTok bi ñoo ngi ci Instagram bi. Ca li ñuy def fii rek daanaka moom la ñuy def foofu. Vidéo bu ngeen gis fii, du ngeen duggee ci TikTok bi da ngeen ko am, wala ngeen dugg ci Instagram bi da ngeen ko am. Su boobaa sax jarul ngeen di ma ko laaj, da ngeen ko mën a kon diviser seen bopp mu wàcc ci seen WhatsApp bi normal, nu ngeen ko bëggee dana am incha Allah. Kon ñoo ngi nuyuwaat ñëpp nag, di siyaarewaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal ñëpp rek jàmm ci mbokk yi nga xam ne rek ndeysaan ba ñu tene dale siiw rek léegi kenn xamul kañ la. Ñoom it ñu ngi leen di béggewaat bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal suñ bopp. Sëñ Baara Xasida mii nag wax dëgg Yàlla suñu wëllëre la. Képp koo xam ne si soxla nga ay vidéo wala ay kasa tamit ñu ngi koy am. Xam naa bientôt bu demee ci YouTube bi danga ko mën a am. Ku ñu bëgg a topp rek, boo ñu toppee foofu nga ko mën a am. Vidéo bi nga xam ne jotoon nañ ko fee dugal it, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci 254 personnes yoo xam ne gis nañ ko ci lu motul 24 heures. Kon li ci gars yi wax rek moo am. Ñu ngi laaj ne naafeq la wala du naafeq. Bari na nag ñuy jël ci suuf wax nañu naafeq la. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaarwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp rek jàmm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.